Ousmane Diagne, Ousmane Diagne, yow mënoo toog Sénégal, Sénégal mënoo fe nekk. Xam naa loolu. Exil bi baax na lool. Ni nga ko waxee, xamee woo ko noonu de. Lii bu doon ndafa moo enregistré woon vidéo yi, siiw na bu yàgg. Yirim nga koy jox rek, boo ko joxee Yirim, émission lay ñëw toog ba yàgg ne dinaa la defar révélation des tailles. Comme que moom ma nga doon wax ne téléphone yi wax na.
Vérifier li ma la wax, parce que téléphone yi wax nañu.
Fi mu toll nii, ñeme na noo laaj Yirim mu ñëw fabriqué yëfi naan dama fi nekkoon ne leen téléphone yi wax na. Ba may wax wax na, lii laa yëgoon naa ne def nay vidéo. Ousmane Diagne, Yàlla na Yàlla sàmm ba nga dellusiwaat ci réew mi, ndax wax dëgg Yàlla ñu mel ne yéen dañ leen a soxla, parce que lu ngeen sori sori, résistance bi yéen a ngi koy mottali foofu. Te wax dëgg Yàlla, seen paas yi, gars yi ñu ngi ciy jariñu et di ci béggee, surtout li jëm ci soññee bi ci jëli carte yi. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi ciy góorgóorlu ak gars yi nekk ci biti yépp, ñoom ngañ dem ba Touré, tout ça, gars yi nekk ci biti ñëpp rek vraiment. Mais en tout cas daal, xam naa ne moo tax gis nga xale yu jigéen yi leen xam ci secret d'état fi mu ne nii, liñ yor ci secret d'état buñ ko génne woon. Léeg-léeg ma toog ak xale bu jigéen mu wax la ci secret d'état loo xamante si nii danga naan déedéet. Man waa yaakaar ne bu affaire bi jeexee nii bañ jël réew mi ba pare, man damay dem defi kaa le motif lay génnee ay le motif. Non, Ousmane Diagne, Yàlla na leen Yàlla fay.